Salaam patriote yi, may ñëw di waxaat ak ndaw si. Xaw ma ay bomb la takk, xaw ma lu mu takk. Maïmouna Ndour Faye, encore une fois, yaakaar naa ni ab jullit nga, ndax turu jullit nga yor. Ab jullit day moytoo tooñ, ab jullit day bàyyi fen. Te fi mu toll ci manipulation bu méttee méttee métti nga nekk. Maa ngi seetaan sànq nga def sa interview bopp naan commissaire bi xaw ma 70 plus la fi andi. Pour lan? Te wax ji danga ko bëgg a politiser. Te yow lii xam nga ni yoonu gouvernement bi nekku ci. Mbir mi ba muy xew, Ousmane Sonko nga ca kaso ba. Lii ba muy xew, Bassirou Diomaye Faye nga ca kaso ba. Léegi lan moo tax nga bëgg leen koo jiiñ? Parce que nag ñun, ni ma ko waxee rek, ay njàccaar lañu. Ñi nga jàpp ne dañuy nelaw, saako soble lan sàngoo. Parce que ndaw su xam waa ji mi ngi lay laaj naan la léegi nag loo ci xalaat, ma nga naan ko front yi bëri na, front yi bëri na. Ana front? Naan front yi bëri na, am na ubbi bërki dem comme ça affaire bi ministre bi doon def tey lii. Te yow nga xam sa aqulaay taala, xam nga li ñuy wax du dëgg. Ñu naan mu naan biig duñ ko biig sax duñ ko siisir. Biig seerul, li ñuy siisir moo raw biig. Boo fayul xaalis bi ba le 6 janvier, da nga xam ndax daan la siisir biig wala duñ la ko siisir. Nit ku baax day bàyyi tooñ. Heure boo toogee da ngay gaaruwaale. Front yi bëri na, front yi bëri na. Kan moo la ko ubbiloo front yi? Yaakan front yaakan la. Nga yor bor jàmbur ni doo ko fay. Yow noo fa noo sant fay àtte bor fay. Da nga bàyyi ni ngay def baaxul. Yaa ngi tooñ quoi, yaa ngi tooñ ay góor. Te xam nga ñoom duñ génn di la tontu. Te yow leer na xam nga ne wax lu dëgg. Man moom wax dëgg Yàlla bokk ma ci patriote di la wax naan yéene ma la ko. Xam nga ñun